Bu amee rek dund gu seer gi wàññi. Ku mënta gis deuxième tour lu doo mën a gisu dund gi wàññeeku na. Waxal leneen. Acca, question réponse la de, ma yow laay déglu. Ku amul basi, ku gisul bu deuxième tour bi jàllee, insha Allahu rabbi dinañ am, dina ñëw. Cheikh bi waa laaj ma luy doxal réew mi. Man aw ma jot te wax dëgg Yàlla yéen nag yéenay noppal, waaye man tabaski gi
Da ngay liggéey.
Ña jullee ba noppi rek maa ngi waat ci samay téléphone, ndax am na ñoo xam ne tabaski rek la ñuy am jot. Ci lañ may mën a profité jot ma.
Ndeysaan.
Ci laa leen di xoolal seeni mbir. Waaye nga may wax ay waxi lu sama yoon nekkul rek nga may wax nag, yow nag cheikh bi.
Vraiment yaa ngi may wan ne amuloo temps, mais bon. Bésu bu it la ba tey ñu wax ci waxu jàmm rek. Wax dëgg Yàlla gis nañu
Waxu jàmm, li ngay wax du jàmm.
D'accord, mais lii may waaj a wax jàmm la. Sadio Mané ñëw na seet si Ousmane Sonko, vraiment wax ko ay projet nam itam nar a defar ay mbir ci réew mi. Loolu it xam naa ne daf doon xaar Ousmane Sonko falu ngir mu def ko.
Non, Sadio yàgg na fee defi projet sax. Ndax dëkkam def na fa ay mbir. Waaye yeneen nit dana ñibbisi jóge ci diaspora bi, samp fi ay projet ngir jëmmi président Ousmane Sonko. Loolu moom maa ngi koy rassuré ñëpp. Waaw, Sadio bokk na ci ñi ci gën a ndaw. Bu ma ko waxee nag xam naa dana leen jaaxal, ndax jàpp ngeen ne ñeneen nit dana ñëw ak yeneen tête te dinañ fi installé wu te dinañ fekk ci président Ousmane Sonko pour liggéey réew mi. Moo tax gars yi dootuñu nemee opposé wu. Billaay, Sénégal dootul am opposant. Ay noonu Sonko nag danañ fi ne, ndax danañ teg loo xam ne ku ñëw ba dal ci di nga tal leneen lu dul opposé wu. Sadio li mu def ñu ngi koy saluer, di ko rafetlu, di ko wax jërëjëf, bonne continuation.
D'accord.
Ak kan?
Ñu jàpp ne Ousmane Sonko discours am bi keroog dafa xaw a virulent et puis ñu bari jàpp ne dafa jàpp ne moom opposant la ba tey keroog ni mu doon discours. Est-ce que yow même gis-gis bi nga am?
Waaw, Sonko opposant la, président la, man na njiitum réew, mat na imam, mat na premier ministre, mat na opposant ci ñoom. Noppi du yow laay déglu de.
Bon, apparemment da nga xaw a tàng parce que gis naa ne heure booy wax mbiru Ousmane Sonko amuloo ci sago.
Nga lim wax, déglu waatal wax ji bu baax rek. Opposant la ci ñoom. Mat na président, mat na opposant. Loolu moom rek la ko Yàlla defal de. Mat na njiitum réew, mat na imam. Waaw, xam nga ñoom dañoo buñ gisee waaju bala moo tax Sonko ma doon mooma sax 2 fan dana may def comme posture boobu rek, 20 heures damay wax, kenn du reer. Sonko mas ngaa gis nit ku nekk ci biir kaso yëngalub état?
Waaw.
Damay wax 20 heures, yaa ngi koy fàttaliku bi mu nekkee kat ministre te jour boo xam ne waruñoo liggéey, ñëpp jóg. Moo tax Sonko waa xam na sax li ko Yàlla defal.
Ministre bi génn def déclaration.
Maanaam kooku nag tey gis nga politicien day sol casquette boo xam ne tey loolu mooy politique. Man ngaa doon ëpp waa dëgg la, parce que ñii Sonko na leen opposé de. Yàlla moom la may kàttan googu nekk ci pouvoir ba noppi nekk opposition. Loolu sens la ah. Buñ ko gisee noonu rek, c'est bien, c'est j'aime loolu, c'est j'aime beaucoup pour nekk primat nuñ ko tuddee.
Primature.
Primature di décider nag, wax na dëgg, dina gouverner de ba mu neex ba noppi nekk seen opposant. Ndax man damay faral di wax ne waaye Sonko lañ fay fal wala Jomaay, waaye bu ma jekkee jekki damay xëy yeddaat sama bopp ne ah, Sonkoy Jomaay de.
Jomaay mooy Sonko.
Mooy Jomaay mooy Sonko.
Sonko nee na loolu moo naqari ñu bari.
Danañ ko dégg, nañ xaru ji. Temps yi am na xale yi génne benn comprimé fu muy jaay.
Comprimé lan?
Ñi bañ Sonko, traitement bi bariwul. Man danaa faral demaa def loolu sax.
Comprimé.
Butéel boo xam ne waaw de dóoral leen ci ay yaasin rek ak i bax baxa, ñaari kaas suba, ñaari kaas ñi bañ Sonko.
Yow da nga gis ne dafa am ñu bañ Sonko wala ñu bëgg réew mi rek?
Non, xam nga lan la. Sonko ñoom si réew mi lañ bañ, bañuñu Sonko. Sonko kenn du ko bañ, bëggu dañoo bañ réew mi suqali ko. Sonko boo ko bañee réew mi bëgg nañ ko ah, te duñ ko del te max la. Wallahi Sénégal 50 ans yii di ñëw kenn du yàbbi Sonko. Moo tax ñoom maa ngi leen di ñaanal, donte dina am ñu ciy faatu, waaye nañ xaar tuuti doog a dee.
Ñan ñooy faatu?
Ah.
Da nga gis ay opposants yuy faatu?
Duñ noon yi faatu. Ayug Jomaay gii du leen fi ba. Te nee naa la Sonko dana mos, Jomaay mos, Maa bu ma maa ngay xool ñeneen ña nag, bëgguma dugg ci yoo xam ne nangam ak du ma sax mos.
Keneen mos.
Sonko ci boppam la fi Yàlla di teg, mu xool nu mu ko neexee mu koy doxalee noonu, incha Allahu rabbi.
Kon patriote yi jógee guñu fi.
Patriote yi jógee gun fi. Bi nga naan ma dañuy gouverner, booba yaa ngi naan ma sëñ bi baa ragaloo VAR, yaa ngi koy fàttali.
Bien sûr, je me rappelle.
Moo tax man Sénégal tamit du ma fëgg nag, wax naa leen ko sama dënd, du ma ndamu, waaye Yàlla xam na ne jërë ngeen jëfit. Daam ku ma woowee Amérique daal ne ma sëñ bi nag nga baal ma, nii la ma ko waxee, amoo looy prouver. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma looy wax? Ma ne ko dëgg la de. Mu ne ma toogal nga ñàkk procès bi rek ñu dem, ñi Yàlla may xel ak ñi Yàlla mayu dégg ñëpp dégg nañ la. Ma ne ko ah yow de jigéen nga waaye wax nga waxi mag. Mu ne ma dinaa la woowaat. Keroog laa ko ci dégg. Nga xam ne kon nit ñi xam nañ, waaye sénégalais moom la Yàlla seen da ngay xool di rek mu def émission sax di rek nga commentaire sax saaga, Yàlla na ma Yàlla baal. Te du la def dara. Léeg nga xool nit ki sax neexu la nga ne nangam, noonu lay amee, noonu lay amee. Loolu nag boo toppee ñu koy def ñaari ay mécontent lañ.
Dëgg la.
Te ñooñu ñoo topp waa ji. Sonko ñi baax ñëpp ko bëgg. Man damaa xam fu am leer leer. Am na ñoo xam ne seen jë boo dee daray mbir dangay xam la fa ne. Man xam naa leer de, xam naa jullikatu guddi, xam naa caaxaankat. Sonko na ko réew mi gën a waggaraat, donte waggar nañ ko, ñu gën koo jàppaat, ñu def ko suñ bëñ bi nga xam ne mooy ruk seen ba ñongati du ko yóbbu. Tey tabaski gi neex na, dañoo toog rek ràcc nag waxtaan def lu ñu saf, bokkut ak tey sëñ Mara ñëw ci.
Waaw, tey moom dañuy waxtaan naturellement.
Di ko ñaanal jàmm nag. Wax dëgg Yàlla, man awma ci président Ousmane Sonko ak fay goo xam ne dama naan la lii laa ko mën a fay. Maa ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla, yoonam wii Yàlla na yegg, moo président Bassirou Diomaye Faye ak képp ku ko àndal. Bu ma tuddee Sonko sax tudd naa ñëpp.
Lan moo tax ngay gërëm Sonko? C'est parce que réew mi li nga doon ñaan Yàlla ci réew mi.
Dama koy gërëm ci ni mu comprendre jeunesse bi. Dama koy gërëm ci dafa nekk nit ku reconnaissant. Damaa jàppoon Sonko, bàyyi naa ko. Ah man de déggaguma ko, kon jàppoo ko woon ci nit ku xam nit. Dama koy gërëm ci am na loo xam ne làmmiñ du ko laal, waaye am na loo xam ne manees na koo misaal. Man Sonko ba ma koy gërëm ak di ko sant ak di ko ñaanal lu tey, waaye tey ça fait location, puisque effort bii ñu teg gouvernement bi di def rek, man première war naa ko cee gërëm. Beneen bi ci topp mooy man Sonko dafa maa sagal, barke alxuraanul karim. Man Sonko daf ma man Sonko bëgg Sonko neex. Boo koy wax nag ku xamut, gaa yi mos leen ko.
Bëgg Ousmane Sonko.
Waaw, Sonko boo ko bëggee sax Yàlla dalay joxaatu taar dal bëgg Sonko. Yàlla dalay jox ngay ami xéewal. Barke alxuraanu karim, li ma wax dëgg la. Boo bëggee Sonko, boo ñaawoon da ngay rafet. Barke Serigne Saliou Mbacke, li may wax nii am na. Boo bëggee Sonko, boo nayoon da ngay tabe. Boo bëggee Sonko da ngay nekk star. Boo bëggee Sonko sa xol day set. Boo bëggee Sonko ba man bi ma bëggagul Sonko melu moon ni.
Sonko dem yóbbu na ay xar.
Boo ko bëggee day
ci xale ba ci yenn kilifa yi.
Kenn dàqu ma, du ma ko nangu.
Maa la ko wax. Ba ci xalif général des Tidianes sax jot na ak yeneen kilifa yoo xamante ne bi mën na am révélé wuñu seen ay xar.
Moom xam nga gars yi dañuy jëf di wax. Te Sonko moom yàgg naa joxe.
Ndeysaan.
Ak tab la, moo gën a tabe ñëpp. Waaye léeg-léeg Serigne Saliou dafa am lu ñu daan wax. Man damaa fekk Serigne Saliou ñun mu ñu daan yóbbuloo ay dund ci dëkk yi nga xam ne dañoo waroon daaree xàbbaan. Sëñ Maxtaar si mën na maa jël seere. Buñ masaana yóbbul paa yi dund ba dugal dund gi, buñ génnee dañuy dàq saret bi ba ca àll ba, taxawal fa saret bi, doxaat ak suñ ay tànk, jël ay morceau di effacer route pono yi pour dëkk bi buñ yeewoo xam ne kër gi am na lu fi dugg.
Ndeysaan.
Loolu du sutura.
Wallaahi sutura la.
Président Ousmane Sonko dimbale na ku ne, jàppale na ku ne balaa mooy accéder sax ci nguur gi, te kenn yëgu ko, kenn xamu ko.
Ah bon?
Ah oui. Sonko xam nga ne yàgg naa xara may ay xari tabaski.
Nga ñëw ma ci xalifa général de Tivaouane, nga ñëw nga ma tuddal léegi. Xam nga ne Sonko yàgg naa maye ay xari tabaski. Daaw bi affaire yi gën a jax, gën a metti, nit andil na ko ay xar. Xam nga nu mu def?
Waaw.
Détenu politique yi la ko yóbbul. Sonko gore. Man Sonko, man, mais ku nekkoon ci situation yooyu. Te nag man xam naa ñu taxawal ay gétt yoo xam ne ñu ngi may ay nit xar sax ci turu Ousmane Sonko. Xam naa ñu samp ay gétt. Moo tax Sonko la Yàlla, réew mi mënul def lu dul naat. Sonko la Yàlla may loolu, nit taxawal ak géttu xar samp ko, woo nit ne ko président Ousmane Sonko may na la xar, te Sonko sax mën na koo bañ a yëg. Moo tax danaa sos kii boo xam ne nu ma koy tuddee.
Kuréel wala mouvement.
Mouvement boo xam ne. Cofeel laa koy tuddee.
Cofeel.
Cofeel ñi bëgg président Ousmane Sonko danaa ko lancé. Te cofeel googu bu ma koy def, moom laay invité te dina ñëw. Te danaa ci woo Sénégal yépp. Man maa koy sos. Mouvement cofeel laa koy tuddee.
Donc yow seet nga ba Sonko falu, wax nga ba Sonko falu, mais fas yéene woo bàyyi.
Du ma Cofeel gi danaa ko taxawal insha Allahu rabbi, di ci woo diaspora beeg ñépp nag.
fas yéene teel ay tànk.
Adduna laa ciy woo. Est-ce que bu ma koy bu ma buñ koy inauguré, du ma ko defee Grand Théâtre? Cofeel gi. Def ko mouvement boo xam ne képp ku am ci président Ousmane Sonko cofeel. Ñu ngi ci 2000 lan, élection yi di ñëw kañ lay am?
Élection yi di ñëw, je pense bien.
Jox ma chiffre bu baax de.
Ah, 2025 lañ nekk de, sëñ bi.
Ah.
2024 lañ nekk.
Waaw.
Ah, 2024 ah.
29 lañ jëm wala 2000 lan lay élection di amaat?
Loolu moom ça dépend de vous. 5 ans moo ci 29, 2029.
Non, 5 ans yi ñaataat la? Cofeel 2029. Mouvement bi noonu laa koy tuddee.
Cofeel 2029, ok.
Loolu danaa ci wax ak ñi ma ci war a waxal ñëpp. Sëñ maa laa koy taxawal ak i kilifa nag, ànd kook ñoom. Cofeel gi ma wan Sénégal na leen Sonko mi ngi taxaw naan leen mënu ñii mënuñ soo Sonko ñii, man sax maa leen dàq politique. Waaw, am na lu ne na nga ko xam. Moo tax tey waxtaan wi du gudd.
Te dëgg la.
Ndax jot amul. Te idées yi bari na. Te kontaan naa.
Te kontaan
Ndax bu may wax ci président Ousmane Sonko, Waaw, booy wax ci moom sam xel day tijjeeku.
sa xol day sedd. Dëgg la.
Barke alxuraan, say idée day yokk. Li may wax nii nag, ku gàttub xam-xam doo ko xam. Mas ngaa gis nit ku ne la damaa saaga Sonko ba tedd, continuer tedd? Sonko ñi ko saaga woon ñëpp torox nañ.
Dëgg la de.
Waaye damaa wax ci lu baax président Ousmane Sonko ba torox, doo ko gis.
Dëgg la. Pourtant remarque boobu mën nañ ko def.
Moo ah, mais moo am damaa saaga Sonko ba tedd, maa ngi nii continuer tedd. Ku ko saaga woon tey yaa ngi nëbbatu, ñeme woo dox ci mbedd, yaa ngi dox di làqatu, yaa ngi xat, doo audio, doo woote, ku la woo doo jël. Ku ko doon waxal lu baax tey yaa ngi sant Yàlla te kenn deful la dara moom.